Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax ci seen ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV, di leen ndokkeel ci weeru sell wi ñu nekk, muy weeru safar. Xam ngeen ne mbokk yi, tey ji la aljuma, 8 fan ci weeru safar. Seen télévision As-Samadiyya TV mi ngi fii ci biir université bu Touba, ci jumaa ji nga xam ne a Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moo ko fi deflu ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw daara ji, ñi fiy jàngeek ñi fiy jàngale. Su waxtu julli jotee, fii la ñuy ñëwee ngir nag def farat ak sunu borom gi nga xam ne kon moom moo ko santaane, muy waxtu julli juróom yi. Julli aljuma gi nag mbokk yi, xam ngeen ne Serigne Ahmad Badawi mi nga xam ne moom la Serigne bi dénk daara ji, moom la ko sant ngir mu koy taxawu. Kon mbokk yi, ci 8 fan ci safar bi ñu ñëwoon fii nag mbokk yi ngir indi leen jotaay yu am solo yooyu, muy julli gi ak itam ginnaaw julli gi lépp lu aju ci liggéey bi itam. Incha Allah danañu ànd ak yéen wan leen ko en image ci seen télévision As-Samadiyya TV. Bu ñu ca noppee itam, xam ngeen ne mbokk yi, këru xasida yi am nañu yéene teg fa sunu tànk ngir nag gëstu liggéey ba. Kon mbokk yi, li ñu def mooy daal di dem ci bayaan bi nga xam ne comme moom la ñuy def ci saa si tembe, digtal leen ko ak itam julli gi incha Allahu taala. Mbokk yi, équipe bu As-Samadiyya TV di leen ci jox rendez-vous ci kanam tuuti ci biir jumaa ji incha Allah.
Kon tukkib Cheikhuna Cheikh Ahmad al Khadim bi, wakiil lu mooy dëgërloo Yàlla da caa feeñ. Moo tax tolluwaay bu mën di toll, nit ñi ñëwoon bëggoon a dox diggam ak nasaraan si ñaanal ko ndimbal, ñoom ñëpp daf leen wax ne na bàyyi leen maag sama borom subhanahu wa taala, ndax yërmandeem ci man moo ëpp seen yërmande ci man. Loolu lépp nag ak wakkilu lay firi. Kon sëriñ bi nee na nañu bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala, waaye nañuy góorgóorlu ci xam dëgg-dëgg suñu borom subhanahu wa taala, waaye xam sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te lépp it ñu jaalee ko ci njàngalem Cheikhuna Cheikh Ahmad al Khadim radiallahu taala anhu wa arda. Nee na Sëriñ Tuubaa ci ak dundam, bu ñu ko dee misaal rek ca gàttal, day mel ni saxaar la goo xam ne ku ci dugg di nga am ngërëm, teyit di nga teeree fa nga xam ni ku fa teeree am ndimbalu suñu borom subhaanahu wa taala. Ci biir xutba bi mu tudde ko saxaaru ngërëm, am na fu mu waxee daan ne saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi ñun, ku bëggul lu dul dem na jug ñaani paas, te mboolem ku duggul bu deqee ba wëy nga rus sonn am gàcca nan ñaani paas. Cheikh na Cheikh Ahmadul Xadim kon jëmm la joo xam ne ak saxaar la goo xam ne ku dugg teere foo xam ne boo fa teeree am ndimbalu suñu borom subhaanahu wa taala, waaye am ngërëmul Yàlla. Waaye nag nee na ñu ngi ci jamono joo xam ne it amul jenn jamono ju mel ni moom ci jukki yu yàqu, jukki yu yàqu yoo xam ne bu ñu xoolee ci wax yi dina ci feeñ, waaye feeñ ci jëf yi. Te it jamono ji mel melokaan woo xam ne jafe na lool nit ki mucc ci xew-xew yi nga xamee ni xew-xew la yu ñàkk solo ba noppi nit ñi yitteel leen, bàyyi leen xel lool, tamit xew-xew yoo xam ne baaxut ci diine, baaxut ci àdduna. Nga xam ne nit ci ak ngëlëm te dal ko ba mu dugg ci xew-xew yooyee, sànq ci ak dundam lu yomb yomb la ci jamono ji. Mu mel ne dañoo toll ci jamono joo xam ne waykat boo waxoon ne laa taajaban min haalikin kayfa awa bal faajaban min saalimin kayfa najaa. Maanaam jamono ji ñu toll, mucc mooy li jafe, moo tax ku mucc kookee la ñuy yéem, waaye ku muccul nag daanaka kenn du ko yéem. Sëriñ bi nag nee na kon ngir nit ki mucc ci xew-xew yi, ngir nit ki mucc ci jamono ji nga xam ne yàqut ak jamono ji yaatu na lool, faaw mu tuub tuub gu sell, dëgmal suñu borom subhaanahu wa taala te bañ a gestu benn yoon, comme ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale woon daan na bi tawbatin nasuuxi wal iqbaali ilal ilaahi vaasa bil kamaali. Waaye it da nga mel ni ab dërëm ci ni nga ko misaalee. Nee na dërëm kat jëmm la joo xam ni moom fàggul boppam lenn, tayit du wax ka ko yilif fa mu koy jaaraleeg fa mu koy jëmale. Moo tax mu ne fexee la mel nib dërëm, ngir ab dërëm ku ne mel noppal sa bopp te noppal waaja yor mbiram it. Doo gis dërëm naa boroom tee nga jënd ma lëf, bu koy fasit da ko naa ay waaji baa duma rot. Kon nit ki ci melokaanu ki nga xam ne mooy jëriñam ci yoonu Yàlla daa war a yor melokaanu dërëm baa mu yor melokaanu néew boo xam ni dañu kaa tëral ci kanamu nit ña nga xam ne ñoo koy waajal, nga xam ne du sàkk fu muy jëmale boppam, tey it du ko taamu. Nee na melokaan woowu nag képp koo xam ne ab murit nga bu amuk takku amuk dogu, noonu nga war a melokaanoo ci jamono ju mën di doon sa digganteeg sëriñ bi, sa digganteeg njàngalem sëriñ bi, waaye fexe ba sàmmonteeg sa bakkan it ci waxtu wu ne nga koy xirtal ci jëf joo xam ni ju am njariñ la, waaye fexe it bay sàmmonteeg moom ci waxtu wu ne ngay góorgóorlu di sori ci loo xam ne day sànq waxtu ci loo xamul si Amut njariñ, teyit du la jural ngërëmul Yàlla. Sëriñ bi it nee na Sëriñ Tuuba ni mu doonee kenn ci jëmb, nga xam ne mboolem lu Yàlla demee ci ay xéwal jox na ko, ak njàngaleem it noonu la leeree ba nga xam ne ku ci sóobatu topp ko tamit dëgg ci yow, di nga ci jariñu àdduna ak alaaxira. Mu wax ne Bàmba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bàmba. Gisuñu kenn, xamuñu kenn, dégguñu kenn ku nuru Bàmba. Gisuñu fenn, xamuñu fenn, dégguñu fenn ku nuru Bàmba. Kon sëriñ bi, nit bu dee wër ku mel ni moom day sonn waaye du ko am. La waykat boo waxoon ne bu jamono gi ñoon ne dinañ indi ku mel ni Cheikhul Khadim, day mujj kafaara nginam, waaye loolee du am mukk. La Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi waxoon: maa waladat xattu untha lana ka Ahmad Bamba. Yaa man yaroomu shabihan li Cheikh Ahmad Bamba, rumtal muxaalafa sallim li Cheikh Ahmad Bamba. Di wër ku mel ni sëriñ bi lu jomb la. Ku koy def ku ne ne ko yaa ngi wër lu jomb loo xam ni boo yeboo nga dem toog noppalu. Jigéen du fi indiwaat ku mel ni Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Kon sëriñ bi soññe it ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam gi nga xam ni sëriñ bi ci la jeexal ak dundam. Yii weer mu koy julli ci yonente bi, yii weer mu koy tagg, wax salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta ma atisaay. Waaye ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu yiwu àdduna ak alaaxira, waaye suñu borom it nangu suñu jaamu, waaye suñu borom it guddal suñu fan, wéral suñuy cër, waaye te may ñu ak njub, may ñu tawfiq ci barke Cheikhul Khadim. Wax tawil lana umrana, saxix lana badanan, wa hab lana rusra wa tawfiq yallahu. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina azaban naar. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi am mbégte di yëkkati kàddu yi nuyoo ak i siyaar ci ndigalu Sëriñ Ahmad Badawi moom Cheikh Mahamadul Fadil, moom mi nga xam ne moom la sëriñ bi jiital ci liggéey bu màgg bi, ci liggéeyu Cheikhul Xadim bi, muy Mujammahu Cheikh Ahmadul Xadim li tarbiya wa takwin, di ko jëmale ci mboolem mbokki jullit yëpp nag ak mboolem mbokki taalibe yëpp, te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi. Waaye nag muy nuyu mbokkam ma Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou ci liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawee, mooy jumtukaayu xarale bii nga xam ni moom la fàggu, muy tasukaay ay xibaar, waaye la ko ci yitteel lépp mooy gën a tasaare njàngalem Cheikhul Khadim. Tey jii nag mu yebal ak njabootam fii ci Sëriñ Ahmad Badawi, fii ci université bi, ngir ñu ñëw jullindoo ak moom ci jumaay, ci julli àjjuma gi, waaye man fee taataane ay kàddu ak xutab yi nga ak xutba yi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Kon loolu sëriñ bi mi ngi ci sant bu baax Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal mboolem yéene ji nga xam ne moom la am ci liggéeyu Cheikhul Khadim te tasaare am njàngaleem jaarale ko ci jumtukaay bi nga mu yor muy As-Samadiyya. Yàlla na ko ci suñu borom gën a kàttanal, gën ko cee jàppale te ma am ci ndam. Fii ngeen ñëw nag day bërëb boo xam ne bërëbu Cheikhul Khadim la, ndax jàngukaay la boo xam ni, ni ñu ko waxee saa su ne, Sëriñ Mbàkke Buso waxoon ne sëriñ bi bi mu fi bàyyi ko ñetti naal la fi bàyyi. Bokkoon na ci ñetti naal yooyu jàngukaay boo xam ne day nekk jubluwaayu jullit ñëpp, nga xam ne kenn ku nekk ci jullit ñi ak fa mën di bàyyi ko mën na fee ñëw jàngee fi lu ko amal njariñ àdduna ak alaaxira, mën na fee ñëw defaroo fi. Waaye xam nga ne sëriñ bi bu ñaanee ab jàngukaay, ñaan nga day ëmbaale jàkk ci biir, ndax moom ak dundam lépp li ko ci gënoon a ñor, gën ko ci yitteel, te waxtu wu ne it mu koy firndeel ci ak dundam, tolluwaay bu mën di toll mooy samp néegu bu Yàlla boo xam ne ca lay jaamoo Yàlla. Moo tax ci tukkim bu metti boobu nga xam ne defoon na ko ci géej gi Maayumba, ba mu fa yeggee, bokk na ca la fa njëkk a xew mooy wut ay bant lu toll ci ñeent, samp ko wëralu ko ngir jàppee ko am néeg boo xam ne mooy nekk néeg bi muy jaamoo Yàlla. Kon moom yitteem lépp jàkka la woon, néegub Yàlla la woon. Moo tax bu ñaanee ab jàngukaay it, jàkka day nekk ci biir.
Jàkk ji nga xam ne nag mi ngi ci biir jàngukaay bi, biir jàngukaay bi da kaa ëmb, waaye jàkkee jullit ñëpp la. Mboolem ñi dëkkee ci gox bi ñëpp seen bërëb la, seen jaamukaay Yàlla la. Sëriñ bi nag joxe woon ndigal ci ñu taxawal ko. Bi mu matee it moo joxe ndigal ci ñu daloo ko, waaye joxe ndigal ci ni ñu fi nekkee, mooy di fi julli waxtu juróom, di fi taxawal jullik ajuma, waaye di fi def ay nawaafil yoo xam ne bu weeru koor jotee, xale yi nekk ci biir daara ji di jàng alxuraan ak ñi nga xam ne wattu nañ bay jàng majalis, ñoom di fi taxawee naafila koor, di fi taxawee xiyaamu layl. Loolu it bokk ci li nga xam ni lu tax a jug daara ji la, mooy day jàngal nit waaye yar ko, waaye nag teel kaa tàggat ci yoonu jaamu Yàlla, teel kaa tàggat ci yoon wi nga xam ne sëriñ bi ci la doon yaree mboolem mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Kon jàkk ji ngeen xam ne moom ngeen ñëw tey, bërëb la boo xam ne waxtu juróom yëpp dañu ko fi taxawal, waaye bu ñu yeggee ci ajjuma it dañ fee taxawal jullig ajjuma, te waxtu wu ne sëriñ Ahmad Badawi ñëw di ko teewee. Waaye bu ñu yeggee ba ci waxtu koor it dañu fi taxawal ay naafila, ay xiyaamu layl yoo xam ni ndaw ñi nekk ci biir daara ji, nekk ci xismul majalis, ñoom ñoo koy taxawee. Waaye naafila yooyu it nekkul loo xam ne it waxtu koor képp la ñu ko yemale, xanaa day di waxtu koor la ñu koy indi ci jàkk ji. Waaye ci biir xismul majalis moom, xale yi bi ñu fi ñëwee ba fii ma waxee ci ndigalu sëriñ bi, guddi gu jot dinañu naafila alxuraan lu toll ci ñaari isib ak nisif. Loolu it bokk ci li nga xam ne sëriñ bi ko digle woon, ndax dafay gën a dëgëral yar bi nga xamee ne lu ko yitteel la, te sëriñ bi daan digle bu yàgg daan njàng ak yar ñoom ñaar ñooy ànd. Su si benn naree manqué, na njàng mi manqué te yar bi am. Kon yar dafa nekk lu am am solo loo xam ne lu sëriñ bi teel a bàyyi xel la, te it lu sëriñ bi jox yitte la ci bërëb bii nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadul Khadim, nga xam ne dañuy jàngal nit ki, waaye dañu koy yar, tàggat ko ci jaamu Yàlla, tàggat ko ci loo xam ne bu ëllëgee bu génnee fu mu mën di dem nekk ab royukaay, waaye tàggat ko ci loo xam ne bu ëllëgee fu mu mën di dem mën fee yeggale njàngalem Cheikhul Khadim ci anam goo xam ne dina ci jariñ ñëpp. Kon nag dikk gi ngeen dikk fii tey ci bërëb bi, sëriñ bi mi ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Bërëb bi nag yaakaar naa ni muy doxee jiitu woon na sëriñ bi leeral ko, muy bërëb la boo xam ne dañu fiy tàmbalee ba jeexalee fi, dalee ko ci njàngam alxuraan. Xam ngeen université li ngeen ci xamoon day nekk bërëb boo xam ne nit ki day jàng ba toll fenn ci toll waaye doog di fi ñëw. Waaye fii nag mu jammaxu la, mu jammaxu tur wi daa wuyu borom, mooy dafa nekk bërëb bu dajale lépp loo xam ne amal na njariñ jullit bi ci àdduna ak alaaxira. Moo tax des na fi tàmbalee jàngum alxuraan ba wattu ko, continuer nekk ci jàngum majaalis mi nga xamee ne mooy cosaan li nga xamee ne suñu kilifa yëpp ci lañ jàngee, waaye nag boole ko ak xëcc li nga xam ne jamono laaj na ko ci ay jumtukaay, boole ko ci ngir bu ci nit ki génnee mën a doon koo xam ne dina ko amal njariñ. Bu ci weesoo it am na meneen njàng mu kaw muy diraasaat kulliyatul islamiyya wal arabiyya, loolu lépp am na ci, waaye ba ci njàngum wàllu métier ak wér-gu-yaram, loolu lépp ay njàngin la yoo xam ne dinañ ko jàngale ci biir bërëb bi. Nga xam ne bàyyiwul dara daal loo xam ne jullit dina ko yittewoo, bàyyiwul dara loo xam ne it jullit dina ko jariñoo. Ni mu taxawalee jàkk ji nag, nga xam ne nit ki day jàng, boo jàng jotee, waaye nag bu pratique jotee mu ñëw ci jàkk ji pratique ko, noonu it la amee ci xam-xam yu bëree bëri bëri. Bu dee ci wàllu médecine, paj mi, nit ñi dañuy jàng bu jàng jotee, waaye am na ci bërëb boo xam ne it ab fajukaay la ci biir daara ji, ñoom it bu tatbiix jotee dinañ ko ci mën a tatbiix, te loolu bu yàggut sëriñ bi leeraloon na ci lu am am solo. Kon daal ngeen xam ne bërëb bii ngeen ñëw moom bërëbu Cheikh Ahmadul Khadim la, jàkka ji it jàkkaam la. Sëriñ bi moo joxe ndigal ci taxawal gi, waaye joxe ndigal ci door liggéey bi, waaye joxe ndigal ci mboolem yi nga xam ne ñu ngi ko fee taxawal ci jamono ju mën di doon. Te bokk na ci it yi nga xam ne war nañ ko fee taxawal bërëb bi mooy di fi def ay duruus, di fi jàngale, jàngale yoo xam ne ay borom xam-xam yu fasantukoo yu ñu xam ci dëkk bi, kenn ku ne dina fi am bis ak fànn goo xam ne dina ko jàngale ci xam-xam, mu nekk loo xam ne it buñ ci yeggee dina tasaaroo lool ci àdduna bépp, waaye mboolem ñi ko bëgg a teewe it ñëw teewe ko yokk ci seen xam-xam, waaye mu nekk loo xam ne it ñu nekkul ci biir réew mi it mën naa yegg si ci ñoom jaare ci jumtukaay yi nga xam ne mel na ni bii Sëriñ Abdou Samad Souhaïbou taxawal, ba mu nekk loo xam ne njariñ day yaatu lool, ba nga xam ne ñi teew ak ñi teewul ñëpp ñoo ci bokk jariñu. Loolu lépp ci taxawaayu bërëb bi la, ci taxawaayu jàkk ji. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci dikk gi, di dellu di ñaanal bu baax sëriñ Abdou Samad. Mboolem yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Cheikhul Khadim, jaaral la ko ci tasaar am njàngaleem, Yàlla na ko ci Yàlla gën a jàppale, Yàlla gën ko cee dooleel, mboolem ñu ko àndal it Yàlla defal leen ci tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm ci seen ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV. Ni ñu leen ko doon waxee léegi rek mbokk yi, ñoo ngi fii ci këru xaside yi, kër gi nga xam ne kuréel gi di Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne dañoo bokk ci jagley sëriñ bi ci yoon wi, ñoom ñoo ko liggéey ba mu mel ni mu mel, macha Allah, jébbal caabi ji sëñ Touba, te mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi ñëpp di ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. As-Samadiyya TV, ni mu ko waxee woon keroog ci jotaay waxtaan ba ak jëwriñ sëñ Youssou Diop, ñu teew su fii ci barab bi nag mbokk yi ngir indil leen nataal yi nga xam ne moo fi war a bàyyi ko. Waaye nag ñu taxaw ak kenn ci jëwriñ yi di sëñ Lamine Diouf. Yaakaar naa ne ñu bari xam nañu jëmm ji, miin nañ ko itam ci liggéey bi, ndax ku ci ràññeeku la. Dañuy séq ak moom waxtaan wu tënku rek woo xam ne dafay jëm ci mu jéem ñoo présenté barab bi nga xam ne moom la ñu nekk nii, muy këru xaside yi. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel, di leen jaajëfal, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo nga jottali ko. Kër gi ñu nekk muy këru xaside yi, tey ñëwoon nañu ngir nemmeeku ko, ngir présenté ko mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel. Ñu bàyyi la nga nuyoo te tàbbi ci liggéey bi, incha Allah.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di nuyu waa As-Samadiyya yëpp. Tey di la jox nuyoo bi, di ko teg sa loxo nga jébbal ko kilifa bi barab bi di Serigne Abdou Samad, moom Serigne Souhaïbou Mbacké. Xaside yi li dale ci suuf ba fa bâtiment bi yam, amul dara lu leen di tiim lu dul ay xasida. Noonu lañ ko liggéeyee. Yeneen wet yi nga xam ne nag moo du mën ñàkk ci bibliothèque bi, lu mel ni bureau yeeg yeneen barab yi nga xamante ni du mën a ñàkk ci barabu liggéeykaay, féete ci gànnaar ak ci Saalum. Bu dee itam barab bi lu bokkul ak barabu defukaay téere yi ak barabu liggéeykaay yi, ndax téere ku koy liggéey di nga soxlawoo ay barab yoo xam ne la fay ne ci wàllu ngelaw li, tàngoor wi muy température bi, ak yi koy wër ngir këyit, rawatina bu dee yoo xam ne yu barkeelu la wala yoo xam ne yu yàgg la. Kon waajal nañu condition yooyu ngir lu këyit laaj ak xeetu këyit gu mën a doon, mu mën a dëppook moom ci tabaxin wi ak itam sart yi nga xamante ne mooy lu koy doxal. Loolu nag dina ànd ak wàllu xarala yi yees yi, loo xam ne fii jamono toll, foofu la xarala yi toll. Moo tax tey jii salle technique ba la ñu la wonoon, gis nga diggante informatique wala wàllu téléphone yi, wala wàllu caméra surveillance yi, wala wàllu électricité, lépp itam ñu waajal ko noo xamante ni tey barab yi nga xam ne daal ñoo mujjee xew ci jamono ci wàllu tabaxin, day mel ni fii la ñu toll, weesooguñ ko. Kon muy disposition technique yoo xamante ne yu am solo la. Am na itam ab auditorium. Auditorium barab la boo xam ne lu tolloog 120 nit mën nañ faa teewandoo ci benn bis, di déglu ay waxtaan wala di teewlu njàngum xasida wala waxtaanu diine wala xam-xam ci lépp lu aju ci xasida yi. Am barab boo xam ne ñiy def waxtaan danañ fa mën a ne, foo xam ne kuréelu xasida dana fa mën a xaj, fu mbooloo mi toog di déglu ak di teewlu dana mën a am. Ñu bootal ko nag ay local technique yoo xam ne diggante salle traduction ci làkk yi, wàllu audiovisuel ak wàllu sonorisation, lépp luy tax daal bu ab télévision ñëwoon bëgg koo jël, mën koo yomb. Su fa mbooloo mi nekkoon it bëgg a teewlu waxtaan yi, mu mën leen a yomb.
Nga xam nañ ko mën di waxee rek.
Waaw.
Danañ ko déggee noonu.
Danañ ko déggee noonu. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne moom la ñu waajal. Ba mu sori, Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa woolu Serigne Youssou Diop mi jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah, am nataal yoo xam ne mooy nataalu sëñ bu mag bi yu ñu toppatoo woon ca France. Bi mu ñëwee mu jox ko ko, ne ko foofee ci kër xaside yi laa bëgg ñu waajal fa barab boo xamante ni musée lay doon. Tàmbalee ci nataal yi, leneen dolli ko ci boobu mën a doon musée. Loolu itam Yàlla dogal na ni ñu waajale woon bâtiment bi taxoon na bi ñu ñëwee bëgg koo def mu yomb lool. Ndax architecte yi ak ñi nga xam ne ay scénographe la leen di wax, muy ñiy xool musée nan la yëf yi tegloo, ñëw nañ fi, natt nañu barab bi ba fi mu ne nii ñu ngi rëdd seeni plan yoo xamante ne bu noppee day ànd ak kër xaside yi, lépp di leen.
Lépp di leen.
Kon day mel ni ci wàllu tënk, loolu mooy barab yi nga xamante ni mënees naa wax ne moo am ci kër xaside yi.
Ci wàllu main d'œuvre, ñi nga xam ne ñoo koy liggéey.
Waaw.
Ak wax nga architecte yi ci nekk yëpp. Day mel ne mbooloo moom li ci ëpp ci daara ji lañ bàyyi ko.
Waaw, bari na ci lool ñoo xam ne ci daara ji la ñu bàyyi ko, donte am na ci ay techniciens yoo xam ne la ñuy def ci xam-xam dañ koy soxlawoo, woo leen ànd ak ñoom liggéey bi. Li ci gën a am solo sax mooy lu bokkul ak xam-xam bi, waaye ni ci dongo yi amee yéene ci barab bi. Ndax Yàlla dogal Hizbut Tarqiyyah bari na ay ingénieur, bari na ay technicien supérieur, bari na ñu seen xam-xam màcc ci wàllu électricité wala informatique wala câblage wala réseau wala yooyu. Ñooñee ñu bari ci ñoom dañuy sàkk ay bis yoo xam ne ajuñu ko ci ne am na entreprise bu ñu koy liggéeyloo, waaye ñoom xam-xam bi ñu am te jàpp ne war na sa ci mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, day ñëw di ci jàpp. Loolu nag woyofal na lu bare bari bari ci liggéey bi. Tax na itam mu am qualité bi ñu soxla woon, ndax ñooñu ñu ci bari ay kàngam lañu yoo xam ne dañoo jiite sax ay barabu liggéeyukaay, jiite ay mbooloo ci fànn yooyu, suñu borom itam defal leen ci xéewal. Ñi nga xamante ni itam dañuy liggéey ci fànn yooyu, moo xam ay menuisier métallique wala ay ñuy liggéey ci wàllu bois wala ci électricité wala yooyu, ñu ci bari itam dina am bis yoo xam ne du ñu yem sax ci tëj seen barabu liggéeykaay ñëw di barkeelu ci liggéey, waaye dañuy ànd ak seen apprenti ak ñi ñu yilif ñëwaat di jàppaat ci liggéey. Loolu itam doonaat yeneen tawféex yoo xamante ni liñ jub rek mooy sant suñu borom mi nga xam ne ndax ñu ëpp ci ñoom ci daara ji la ñu jaar, ci lañ leen tàggatee, ci lañ leen defalee formation ba loolu tey ñu mën ko ba mu yaatu, ak ñoo xamante ni sax yor nañ yeneen entreprise yu gën a mag yooyu, ñoom itam di seet waxtu yoo xam ne dañuy ñëw di ci jàpp. Kon muy loo xam ne lu ci mënta ñàkk ci loo xam ne day jar ñu jël cabinet wala koo xamante ne loolu la xam-xamam màcc, dinañ ko def. Waaye li nga xamante ni itam waa daara ji mën nañ ko te mu tolloog seen xam-xam, ñoom it dinañ ñëw jàpp ci ndax mu gën a woyof.
Li tax laaj bi ñëw mooy dama gis décoration bi dafa muxtaar lool, murite murite lool sax, tubarkalla. Non, yooyu ay xalaat la yoo xam ne yu jóge ci daara jeeg borom xam-xam yeeg, ndax boo dee xool décoration bi moom dëgg-dëgg, buñ ne këru xaside yi la, da ngay xam ne jox nañ ko ak xam bu baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf suñu Basiiru. Boo xoolee loolu li ko indi mooy gis nga sëñ Yuusu bi muy jébbal sëñ bi caabi ji, caabi ji dañ ko liggéey ci or, def ci ay peri jamaa. Lim ci jublu mooy dafa ni sëñ bi lii ñu la jox ci caabi ji mooy suñu mébét ci suñu xol, bu ñu sañoon bâtiment bi nii lay mel. Loolu dajeeg soññëb Cheikh Amadou Mountakha, ndax wax naa la ne ñi ngi tàmbale woon ci 40 millions, mun nañu may naa leen ba 60 millions bu leen ko weesu. Sëñ Aatu ci fit ba ak bëgg gi sëñ Tuubaa ak pësteef ba ne ko ñun daal Mbàkke li tàmbalee ci 100 million ba milliard amuñu fu ñuy yem. Loolu it suñu borom barkeel na ko, ndax bis bi ñu sëñ bi joxee ndigal li, ay bis ga ci topp semaine boobee 100 millions yi dajale na ko moom ba téye ko di xool architecte yeeg plan yeeg lu ñuy liggéeyee. Bi ñu noppee di ko xayma, dégg ngeen bi sëñ Yuus di jébal sëñ bi liggéey bi, nee na ko 3 milliards yi daanaka bu matulut li ciy des du bari. Loolu nag sëñ bi dafa waxoon ne su fekkoon def nañ ko or wala jamaa, xasida yi yeyoo na lu ëpp loolu. Loolu moo tax barab bi luñ ci def rek ci lu koy taaral ak luy tax ñu xam ne ki ñuy liggéeyal moom ku ne da ngay daw ba sonn waaye doo jot àqam. Loolu rek mooy yéene ji. Loolu waral suñuy liggéey, bu dee carreau dañuy seet ba ca gën, su dee matériel électricité dañuy seet ba ca gën. Amul daal lenn lu fiy dugg loo xam ne dañ ko dina doon loo xam ne boo demoon ci marché bi maanaam mu late ci. Ndax bari na ci yoo xamante ni li tax liggéey bi jël ab diir sax da cee bari loo xamante ni niñ ko bëggee woon amul Sénégal. Faw dañ koy uti bitim réew, war koo xaar conteneur yi ñëw nga di ko commandé ak yu ni mel. Loolu bokk na sax ci li tax mu def 3 at yu manqué tuuti, ndax ñu ngi ko dooroon ci atum avril 2020 la ñu ko tàmbali woon ba août 2023 mu jeex, nga xam ne loolu daanaka 3 at la yu tegal aslëf. Loolu kon bokk na ci yéene ji nga xam ne daal moom la ci sëñ Aatu amoon. Sëñ Yuusu bi mu ñëwee gis yéene jooju, fas ko yéene jëmmal ba suñu borom dimbali ñu. Na ko sëriñ Aatu waxee woon Cheikh Modou Mountakha ne ko caabi laa la ameel. Suñu borom ci mbaaxam Ak ndimbalu Serigne Touba dimbali ñu ba caabi ji ñu teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Macha Allah, jërëjëf jëwriñ, ñu sant bu baax a baax ci leen gërëm. Xam naa lu ñu am ci yéen moom fi mu toll nii ab cër la rek, waaye bu ngeen jox bu baax sëñ bi ak liggéey bi, waaye xam na ne yéen a ngi ba tey, yéen a ngi ci liggéeyu màggal gi, barab yi rek. Noo ngi santaat bu baax, ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokk yi.
Waaw, xanaa di leen dollee sant bu baax rek, te xam ne barab la boo xam ne bi liggéey bi àggee, Cheikh Mouhamadou Mountakha woo na Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo jiite mu jàmmax bi, boole kook sëñ Yuusu, ndax sëñ bi ñu ko jébbalee caabi yi, dafa waat sëñ Yuusu joxaat ko caabi yi, ne ko dénkaat naa leen barab bi, ñu war koo taxaw, war koo liggéey. Woo sëñ Ahmadou Badawi ne ko boole naa la ak sëñ Yuusu, boole Rawdu Rayaahin ak Hizbut Tarqiyyah ngir ñu liggéeyal Serigne Touba ci xaside yi. Loolu incha Allah dina am ay programme yoo xamante ni ak i naas yoo xamante ni kilifa yaa ngi ci di ci waxtaan, des na ko mën a yaatal ba ñu xam ne daal yemul fenn. Di dool di leen sant bu baax ci teewaay bi, di dellu di ziyaare sëñ Abdou Samad, di ko sant ci liggéey am solo yi nga xam ne yitte woon na ko ngir jëmmal mbirum sëñ bi ak yaatal ko, di ko ñaanal itam liggéey bi mu gën koo mën, gën koo jekku ci barkeb sëñ Tuubaa.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf jëwriñ sëñ Lamine Diouf, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jébbal cantuk sëriñ bi jëm ci jëwriñ sëñ Youssou Diop ak mboolem membre Hizbut Tarqiyyah yëpp rek. Sëñ bi, xam naa ne cant gi nga xam ne moom la leen sant xajut ci sama jëmm ji, ndax yaatu gu mu yaatu, waaye xam nañ bu wér fi mu leen teg, ndax nekk nga nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa rek, te ku ne xam na ne moom jëmmam jël lépp da ko jébbal sëriñ bi. Kon xam naa bu wér a wér a wér cant goo xam ne mi ngi leen koy sant ci seen taxawaay ci yoon wi ak seen pastef ak seen pas-pas. Kon kër gi nga xam ne itam suñu borom dogal na yéen am tawfeexu liggéeyal ko sëriñ bi, muy këru xasida yi, ndax ku nekk bëggoon na koo liggéey, ndax itam sëriñ bi mënoon na koo sant ku ne, waaye yéen a am tawfeexu sëriñ bi sant leen ko. Te xasida yi ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dégg nañ mu ne mooy sëñ bi, xasida yi mooy sëñ bi. Kon am ngeen jagle bu baax a baax a baax ci sëriñ bi. Mbokki taalibe bi yëpp itam di leen sagoo, di leen tiitaroo fu ne ci àddina bi. Na leen sama borom gën a dolli ak wér, dolli leen kattan, gën a yokk seen man-man ba li ngeen yéene ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi ngeen def ko te am ci ngërëmu sëñ Tuubaa. Kon mbokk yi, visite baa ngi noonu, tukki nemmeeku la woon fii ci këru xaside yi, nu ci doon ànd ak jëwriñ sëñ Lamine Diouf. Bu ko defee ngeen doon ci ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV, di leen jox rendez-vous incha Allah beneen yoon ci yeneeni barab yoo xam ne liggéeyub sëñ baa nga fa, ndax loolu dong la ñuy dàkk. Jërë ngeen jëf, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.